Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw biñ leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Ñu ngi ci seen émission bi nga xamante ne mooy Sport Actu. Sport Actu nag di émission bi nga xamante ne ci la ñuy waxtaanee lépp lu ñeel wàllum sport. Tey nag dañuy waxtaanee ci gaynde bi nga xamante ne mooy le champion d'Afrique di Pape Matar Sarr bi nga xamante ne mi ngi nekkoon fi nga xamante ne mooy club yi ñuy naan Metz di championnat France. Léegi rejoindre na les Spurs de Tottenham bi nga xamante ne foofu la ñoom Harry Kane nekk, ñoom Edmilson. Suñu joueur bi nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr sax daal ni joué benn match boo xamante ne match amical la, daal ni dugg ci 46e minute, doon remplaçant ki nga xamante ne mooy Rodrigo Bentancur. Ki nga xamante ne mooy entraîneur Spurs yu Tottenham di Antonio Conte jot na def benn déclaration ci jeune joueur yi nga xamante ne ñooy évoluer foofee ca Tottenham. Ci loolu mi ngi wax ci ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr, nee na c'est un jeune joueur qui sera l'avenir de Tottenham. Nous avons d'autres joueurs yoo xamante ne ñu ngi ci équipe bi aussi, ñoom it dinañ xool ay décisions yoo xamante ne yu meilleur la, yoo xamante ne dina baax ci jeune joueur yooyu noonu. Ci loolu laaj bi mooy ndax Pape Matar Sarr choix bi mu def dem fi nga xamante ne mooy Tottenham, ndax choix bu baax la. Lii lañ leen indi seen émission Sport Actu, di leen jaajëfal te di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV pour jot lépp li ñuy dugal.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.